Jëwrin, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ubaydu Rabbihi, di nuyu ahlu sunna, di nuyu ñëpp. Comme ni nga ko waxee ci annonce bi, waxtaanu tey bi dafay jëm ci benn point boo xamante ne ni point bu am solo la, muy point wu biddaa ci déggin bi nga xam ne adiya u salafiya moom lañ ci am ak ahlu sunna wal jamaa ak waxu borom xam-xam yi. Thème boobu nag moom la ñu tànnoon tey jii, mu nekk thème boo xamante ni borom xam-xam yàgg nañ koo leeral, mais boo gisee ñu tànn ko indi ko, adiya u salafiya ñoom dañ ciy nax ñi nga xamante ne ni jànguñ ci lu ci mel ni xadiisu man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu warad, wala xadiisu kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Gi nga xam ne bëgg na lu baax te xamul, dañ koy nax ci loolu, du xam lan la ñu sos, lan la yonent bi jubloo wax ak lan la borom xam-xam yi leeral. Dañuy ñëw rek jël kullu gi daal di koy bon généraliser, boole lépp, nga xamante ni lu wuteeg ñoom lu ñu jàpp rek dañu jàpp ne loolu ay caaxaan la. Loolu nag moo tax ñu indi point bi nga xamante ni dañ ci bëgg a wax wax boo xamante ni buñ paree day nekk radd boo xamante ni mufassal, dañuy détaillé lépp ci buntu xam-xam, nga xam ne képp koo xamante ni déglu nga live bi, boo fi jógee incha allahu rabbi, boo leen romba dañu lay wax biddaa wala nangam sangam, da ngay xam ne ñii moom dañu jóg pour nax nit ñi, mais xam-xam taxu leen jóg. Confrontation wu xam-xam, al munaqasatul ilmiya bayna nixalil muxtalifa, doxuñ ci loolu, waaye dañuy dox ci taxasub ak géem a installé li ñu gëm ak nuñ ko mën a installé. Nag moo tax tey ñu tànn thème bi muy biddaa. Xam naa point yi war na dem ba ci 9 points wala 10 points. Bi ci jiitu mooy dinañu xamle lan mooy biddaa ci luxa ak istilaax, dinañu ko xamle. Beneen bi, suñu waxee biddaa xasana, lan la ci borom xam-xamul islaam yi jublu. Beneen bi, lan mooy addila yi nga xamante ne nii moom mooy wéral ne biddaa xasana am na ci alquranul karim. Beneen bi, ana lan mooy wone ni biddaa xasana am na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Niki noonu, après dinañu leeral ban déggin moom la salafu saalih amoon. Bu ñu waxee salafu saalih nag, ñi ci jiitu moom mooy saxaaba yi, ban déggin lañ amoon ci baatu biddaa. Ndax bu ñu waxee kullu bidaatin dalaala, day tegtale ne kullu gi moom yóbbaale ne lépp, wala saxaaba yi def nañ ay biddaa yoo xamante ne nii gannaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam la. Beneen bi, sos bi nga xamante ne saxaaba yi sos nañ ko ay jaamu Yàlla ginnaaw yonent bi, point boobu dinañu ko leeral. Beneen point bi mooy waxu ahlu sunna wal jamaa ci biddaa. Ahlu sunna wal jamaa, ana ñoom ban gisiin la ñu am ci biddaa noonu. Beneen point bi nga xam ne moom lañu ci teg mooy ban problème ak ban déggin nga xamante ne mooy indi problème bi wahaabi yoon yi amee tey, muy ñoom ban déggin la ñu am ci biddaa. Loolu dinañu ko leeral incha allah rabbi. Beneen bi nag mooy tanaaxut bi, wuute bi nga xamante ni ñoom ci seen biir sax dañ koo wuute, mu nekk wuute bu rëy rëy rëy. Balaa ñuy commencé, xam naa dañuy bàyyi al Ashari mu nuyoo, su ko defee ñu gaaral ko premier point bi.
Cheikh Ibra, bu fekkee yitte yi xoju la, mën nga ñëw ci deuxième partie bi, nga xam ne buñ paree rek ñu mën a yaatal ci xasida ci deuxième partie bi.
Waaw, kon man maay dem ba ci.
D'accord, incha allah. Cheikh Ibra, barakallahu fiina wa fiikum. Al Ashari, gannaaw boo nuyoo, incha allahu rabbi, ñu ñëw ci suñu premier point. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Sëriñ Nurullahi, ñu ngi lay nuyu di leen ziyaara, di nuyu sëriñ ahlu sunnati wal jamaa, di nuyu jawriñ ji, jawriñ Ibulahi Saliw, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mbooleem lu ñu jaamu sunu borom bi tabaraka wa taala ci weer wu tedd wi, sunu borom nangul ñu ko. Di ñaan sunu borom bi azza wa jalla mu defal ñu qabul ci la ñuy jëf ak ñuy wax. Di nuyu ñëpp. Sëriñ Noor, bismillah.
Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax. Léegi suñu premier point bi nga xam ne question la, boo nga doon xamleel bidaa ci luga ak istilah, am na yan preuve nga ñuy jox ci xeetu xamle yoo xamante ni ñuy topp live bi dina leer ci seeni nopp ak seen bopp? Bismillah.
Alhamdulilah rabbil alamin. Bu dee tomb bi njëkk mooy xam ne la mooy bidaa, ndax loolu daa nekk loo xam ne mënta ñàkk. Borom xam-xam lislaam yi dañuy wax ni alxukmu ala shay'i far'un an tasawurihi. Mbir mu nekk, bala ngaa nekk di ko laam ak di ko lëñbët ak di xool daganam dëggantu, day fekk nga xam loola mooy lan. Bari na ci ñi nit ñoo xam ne dañuy dégg la bidaa bidaa ci seen nopp, comme ni nga ko waxee, maanaam tom bi borom xam daa nekk noppi nañ ca. Mais comme bu fekkee nit bidaa yi nga xam ne ay nit bidaa dañoo soobu yoonu bidaa, muy adiya u salafiyya ci suñu tey jii, juguñ jamono ji nekk di ko tuur ci boppi ñi nga xam ne xëy na jànguñu, amuñu naaga wala gileem ci xam-xam, moo tax tom bi du mës a sàppi. Loolu jar a bàyyi xel la. Bidaa nag day loo xam ne ci diine ji jur na coow lu baree bari. Yàgg na, maanaam ci taarixu islam da nga gis ne yàgg naa jur coow, waaye la muy jur coow lépp am na lu ci wér, am na lu ci wér.
Borom xam-xam yi lijjanti nañ ko ba mu féete boor. Xëy na salafiya yi, adiyaa salafiya ak seeni sëriñ ñoo ñëw ci taa ci ginnaaw bi daal di ci indi ay problème. Bu dee tomb bu njëkk bi mooy dañuy xamle lan mooy bidaa ci lakkin arab. Bidaa buñ koy définir, dañ koy définir ci ñaari côté. Maanaam dañuy définir bidaa ci wàllu linguistique, maanaam lan mooy bidaa ci wàllu làkk, ci linguistique, maanaam ci wàllu làkkinu arab. Bidaa bu ñu waxee ci làkkin arab, bëri na lu muy tekki, waaye ba ci gën a siiw rek mooy loo xam ne mooy sos dara. Sos mooy loo xam ne daa sosu te amutoon, mooy loo xam ne daa am te amutoon. Loolu bu ñu nee bidaa ci làkkin arab, loolu lañ ci jublu. Loolu bu ñu demee ci kilifa gu mag gu ñuy wax al imam ar-Raghib al Asbahani, ci téere bi tudd Mufradat al Quran, dalay wax ne la al ibdaau inshaau suncatin bila ihtidain wa iqtidaa, wa ida stucmila fi llahi taala fa huwa ijaadu shay'i bi gayri alatin wala maddatin wala zamanin wala makaan. Bidaa ci lugal arabiya, ci lakkinu arab, ci wàllu linguistique, buñ ko waxee lañ ci jublu mooy loo xam ne daa jékki-jékki daa am te amutoon, nga xam ni am gii mu am ak ñàkk ji, maanaam buñ xoolee ci la ko jiitu amul woon morom ci loo ko mën a delloo, mi ngi doog a am. Loolu suñ borom bi taala jëfandikoo ko ci alquran ci ay anam. Suñ borom jëfandikoo na baatu bidaa wala lu xaro ci wàllu bidaa ci alquran lu man ñeenti yoon, loo xam ne bi maanaa bi ma wax, maanaam signification bi ma joxe, loolu la ci jublu. Suñ borom mi ngi wax ci jenn laay di wax ne badiu samawati wal ard. Lim jub bi mu waxee badiu samawati wal ard, lam ci ne moom mooy ki nga xam ne moo defar, moo bind asamaan suuf, te fekk lu jiitu mu koy bind lu mel ni asamaan suuf amutoon. Kon loolu day firnde ne kon bidaa buñ ko waxee ak lépp lu ci xaroo mooy loo xam ne daa am te amutoon ci wàllug linguistique. Loolu suñu borom wax na ko ci alxuraan lu bëree bëri. Moo tax suñu borom wax na ko ci alxuraan: qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Bi muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal gaa yi leen qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, maanaam nekkul ne yonente yi man maa yonente bi njëkk, nekkuma bidaa ci wàllug ak yonente, am na lu ma jiitu. Kon buñ nee bidaa ci wàllug luxal arabiyya, ci wàllug lakk, mooy loo xam ne daa am te amutoon. Waaye bu ñu nee bidaa, maanaam bu ñu waxee bidaa ci wàllug ci sharia boobu nag taxul ñuy wax, ndax bu dee lu am te amutoon loolu bari na. Jamono ji ay avion yi ñuy war am na te amutoon, xeetu cori yi ñuy sol am na te amutoon, jumtukaay yi ñu jëfandikoo ci internet am na te amutoon. Kon yooyu bari na. Waaye bidaa bi ñuy wax ci diine te sa adiyaa u salafiya, bu ma nee adiyaa u salafiya nag, yow ndaw li jàppal ne maa ngi ci jublu ñi ñuy tuddee alwahabiya, wala ñay woowee seen bopp ahli sunnati wal jamaa, di wax ne la ñu nekk mooy ñoom, la ñu nekk mooy ngirum ahli sunna jamaa, te fekk sori nag ngirum ahli sunna jamaa lool. Ñoom la jublu ci adiyaa u salafiya. Mooy adiya li muy tekki mooy ñiy woote woo ak salafiya. Buñ ñëwee ci wàllu diine, bidaa ci diine, borom xam-xam lislaam yi dañ koo définir yoo xam ne xëy na baat ya wuute ne, waaye mën nga koo boole. Mën nañ tànn ñeent ci borom xam ba juróom. Ki ñu njëkk a tànn mooy al imam al Izz ibn Abdisalaam. Al Izz ibn Abdisalaam ci téeréem bi tudd al Qawaid al Kubra, ba àggee bi muy xamle la mooy bidaa, qawaid al ahkam, day wax ne al bidaatu fi'lu ma lam yu'had fi asri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa hiya munqasimatun ila bid'atin wajibatin wa bid'atin muharramatin wa bid'atin manduba. Al Izz ibn Abdisalaam nee na bidaa buñ ko waxee mooy nga def loo xam, mooy def loo xam ne xamee su ko woon ci jamono ji Yonent asam doon dund ci biir diine. Maanaam nga def loo xam ne ci diine xamee su ko woon jamono ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dund, jamono jooju xamee su ko woon. Al Izz ibn Abdisalaam nee na loolu mooy bidaa. Taarif définir boobu mu définir, al imaamu Zarkashi ci Bahrul Muhit nee na noonu la ko définir. Kadalika al imaamu Suyuti ci téere bi tudd al man kii Ibn Hajar al Haytami am daa mel ni Sëñ Nuur sa micro mi ngi tàkkare.
Sëñ Nuur, xaar ma ko.
Ibn Hajar dafa mel ni Ibn Hajar al Haythami, Ibn Hajar al Haythami tamit noonu la ko xamle ne loolu mooy bidaa, mooy def loo xam ne miinee su ko woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee al imaamu Saxaawi ci Fathul Muxiit fi sharxi alfiyat al xadis day wax ne bidaa mooy loo xam ne mooy def loo xam ne miinee su ko woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee al imaamu al Qaraafi rahimahullahu tabaraka wa taala ci kitaabul furuq day wax ne bidaa def mooy def loo xam ne miinee su ko woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy loo xam ne miinee su ko woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon borom xam-xam yi ni ñu ko taarifee, taarif bëri na lool. Am na benn définir bu ñu ko définir, xam ne définir la boo xam ne njuumte la ci borom xam-xam lislaam yi, te boobu nag da caa wéet, te mooy Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi da koo définir boo xam ne mooy bidaa mooy loo xam ne yut asam defu ko, saxaaba yi defu ko, waaye loolu wérut. Képp ku lay définir li bidaa ne la mooy loo xam ne yut asam defu ko, saxaaba yi defuñ ko, loolu dul wér. Saxaaba yi bokkuñ ca biir.
Buñ nee la bidaa rek, ku lay def ne bidaa na la wax ne la mooy loo xam ne yonent bi alayhi salaam defu ko woon, tama aju ci biir jaamu Yàlla, tama aju ci biir jaamu Yàlla yi ñu jaamu sunu borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy bidaa. Waaye bu ci ku demee ni Ibnul Jawzi nga xam ne da cee dugalaale saxaaba yi, loolu borom xam-xam yu bëri rad nañ ko ci ginnaaw bi, ne ko déedéet, saxaaba yi lépp luñ def ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi alayhi salaam defu ko woon, loolu lañ koy jàpp bidaa. Waaye du caaxi ne saxaaba yi ci jëmmam buñ ko defee kon léegi boo ko defee nekkatul ñëpp bidaa. Kon ci wàllu taarif, ci wàllu définir, waxi Ibnul Jawzi jooju mooy bi nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi gàgganti. Waaye ci gàttal daal, buñ sukkandikoo ci waxi al-Izz bin Abdissalaam ak Suyuti ak Zarkashi ak Ibn al Athir. Ibn al Athir boo demee ci téere bi tudd an Nihaaya fi Gharib al Hadith, bi mu koy xamle moom it loolu la wax. Moom daa wax ne al bidaatu bidaataan, bidaatu hudan wa bidaatu dalal. Bidaa ñaari bidaa la: bidaa boo xam ne bidaa la, waaye nag bidaa njub la, bidaa la boo xam ne boo ci tënkoo ci yoonu njub la la jëmale, ci yoonu sirata mustaqim, ak bidaa boo xam ne bidaa bu ñaaw la. Kon ci ñoore ci gàttal, loolu mooy bidaa ci linguistique, loolu mooy bidaa ci wàllu sharia. Bismillah.
Alhamdulilah rabbil alamin, barakallahu fiina wa fiikum ci muxaddima bu am solo boobu nga xam ne ñëw nga xamleel ñu borom xam-xamul islaam yi réellement bu ñu waxee biddaa ban jubluwaay lañ ci amee. Donte notre bien-aimé Muhammad waxoon na kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar, waaye teewul ñoom rek am nañ kenn ku nekk ci ñoom, ku nekk am nga mawqif boo xamante ni moom nga am ci biddaa. Mu nekk lu am solo loo xamante ni leeral nga ko, ñun ñëpp déggandoo nañ ko. Beneen point bi dañ ci jublu mooy suñu waxee biddaa xasana, lan lañ ci jublu réellement? Comme que wax nañ baatu biddaa rek, léegi borom xam-xam yi ñëw ba ci biddaa bi ñu dugal ci biddaa xasana, mooy biddaa boo xamante ne ni bu rafet la. Rafetuk biddaa boobu te ñu wax ni kullu bidaatin dalaala, borom xam-xam yi mën a génnee ne am na lu rafet ci biir biddaa. Li rafet noonu, yan boroomi xam-xam ñoo ko génnee? Ay saxaaba lañ wala borom xam-xam yi la? Peut-être yow di nga ci mën a ñëw réellement mu gën a leer ba bu ñu waxee biddaa xasana day wuteeg biddaa bu bon boo xamante ne ni moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bépp biddaa rek biddaa bu bon la. Bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ci laaj bu am solo bi, muy toog bu am solo te mu nekk lu jar a leeral, mooy borom xam-xam lislaam yi bu ñu waxee bidaa bu rafet, lan la ñu jublu ci rafet ga? Ndax rafet kat daa am ñaari tekkin. Tey jii mën nañoo wax rafet jublu ci loo xam ne xelum doomi aadama moo ko rafetlu, loolu taxul ñuy wax. Boo déggee ne borom xam-xam lislaam naan la bidaa bu rafet, jubluwuñ ci bidaa boo xam ne doomi aadama moo ko rafetlu ci xelam képp, maanaam loo xam ne xel moo ko tëgg, segg ko, daal di koy lakkaat ko ba mu rafet, ñu ne bidaa rafet. Déedéet, bu doon loolu rek kon daanaka mën nga di diine ji day daanaka du am organisation. Kon borom xam-xam lislaam yi bu ñu la waxee bidaa bu rafet, balaa loolu sax mooy bidaa boobu nag nga xam ne mooy loo xam ne amutoon ñu asam, daa nekk ñaari xaaj. Loolu lañ bëgg te loolu sax mooy li ëpp solo ci tomb bi. Dafa am bidaa boo xam ne bidaa la boo xam ne dagan na nga def ko ci diine ji, kenn aayiwu ko. Sos bidaa boo xam ne boo ko defee da nga cay am tiyaaba, képp ku la ci toppandoo da cay am tiyaaba. Mooy loo xam ne da nga koo sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngi cay sukkandiku di ca sàkkoo tiyaaba, te xeet wi nga ciy sàkkoo tiyaaba, façon bi nga koy defee, anam gi nga koy defee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo defee noona. Du ma wax saxaaba yi nag, saxaaba bu ñu ko defee noona rek loolu bidaa lay doon, doon day nekk xasana, waaye yonent bi alayhi salaam mosu koo defee noona, yow nga ci sàkkoo tiyaaba, loolu la ñuy tuddee bidaa bu rafet. Rafet gi nag du caagee ne mooy loo xam ne am xel da ko rafet, déedéet. Loolu kan moo ñu koy leeral? Alimaamu Sindi rahimahullahu tabaraka wa taala ci téere bi tudd Xaashiyatu Ibni Maaja, bi muy taxashi téere Sunan Ibni Maaja. Alimaamu Sindi nee na li yonent bi alayhi salaam wax ne qawluhu man san, li yonent bi alayhi salaam wax ne man sanna sunnatan xasanatan, mu ne ay tariqatan mardiyatan yuqtada biha والتمييز بين الحسنة والسيئة بموافقة أصول الشرع وعدمها. La ñuy xamee ne lee rafet na, lee ñaaw na, mooy mu bidaa bi nga sos mu fekk mu nekk loo xam ne daa ñëw daa di dëppook sharia l'islam, wuute wut ak l'islam, wuute wut ak sharia, amuñu texte bu koy tere, nekkul bidaa boo xam ne daa ñëw fekk lu sharia saxal, bidaa bi ñëw di ko dajji, wala mu fekk lu sharia dajji, bidaa bi ñëw di ko saxal. Bu fekkee bidaa bii nga sos te di ci sàkkoo tiyaaba nekkul loo xam ne daa wuuteeg sharia, bal yow boo gëstu ci adilla sharia yi am na foo ko mën a dugal ci li ñu tuddee al adillatul amma, mooy preuve générale yi, adilla amma. Loolu la ñuy tuddee bidaa. Buñ ne rafet, loolu la jëm ci rafet gi. Rafet gi mooy daa dëppoog sharia, wuute wute sharia, du rafetu xel de. Ndax léegi-léeg dañ naan la boo nee bidaa bu rafet sax, kan moo ko rafet sa xel ma déedéet. Ñoo loolu ñu xamul dara ñoo koy wax.
Borom xam-xam lislaam yi tàmbalee ko ci imaamu Shafii wala imam Malik, jaar ci Ibn al Athir, jaar ci Xasaali, wàcc ba ci ñoom Ibn Hajar Asqalaani ak ñoom Nawawi. Képp ku naan la bidaa bu rafet, jàpp ni jubluwu ci li ñu tuddee alxusnul aqli, alxusnu nisbi, muy rafetu rafet goo xam ne ci xelum doomi aadama lay tukki. Déedéet, abadan. Lañ jubli ci li bidaa bi da rafet na mooy ne daa dëppoo ak sharia te juuyewut ak sharia, nekkut loo xam ne daa ñëw fekk lu sharia bu saxal mu di ko mabbu, nekkut loo xam ne daa ñëw fekk lu sharia mabb mu di ko saxal, waaye daa ñëw nekk loo xam ne am na dalil général boo ko mën a dugal, donte kayfiya bi nag mën na bañ am dalil, loolu sartuñ ko ci. Kayfiya bi mën na bañ am dalil, waaye moom jëmmi dalil, jëmmi bi li nga sos moom am na dalil général boo ko mën a dugal. Loolu la ñuy tuddee bidaa. Buñ waxee bidaa ba rafet, loolu lañ ci nam. Loolu moom moo tax al imam Ibn Hajar al Asqalaani, yàlla na ko Yàlla yërëm, ci téeréem bi tudd Fathul Baari, moom da koy wax, day wax ne wal muhdathaatu bi fatxi daali muhdathatun wal muraadu biha ma uhditha wa laysa lahu aslun fi sharci wa yusamma fi urfi sharci bid'atan wa ma kaana lahu aslun yadullu alayhi sharcu fa laysa bi bid'atin fal bid'atu fi urfi sharci madmuma. Maanaam la ñuy tuddee bidaa ba rafet, moo tax boo demee feneen sax Ibn Hajar mi ngi wax ne wa taxqiq annaha in kaana tandariju fi tasta mustaxsanin fi sharci fa hiya xasana. Bidaa bu rafet lañ dul ci rafet gi daal mooy na nekk loo xam ne daal daa boo ko xoolee ci sharia, sharia dàq ko, amul texte bu koy dàq, te kayfiya bi it sañ nga ko sos. Loolu lañ jublu ci bidaa bu rafet. Buñ kon boo xamee buñ nee al bidaa xasana, loolu lañ ci nam lu suñ nuur naam.
Alhamdulilah, ci deuxième point bi nga xam ni leer na.
Nañ tapote live bi waaye nañ tapote partagé ko.
Suñu la déggee, boroom xam-xam lislaam yi bu ñu waxee bidaa xasana, nekkul ne nit ki dafay rafetlu rek ci xelam ne lii rafet na, waaye day nekk loo xamante ne ni ginnaaw bu nekkee lu ñu sos itam, dafay nekk loo xamante ne ni sharia daf koy reconnaître, day nekk lu dëppoo ak sharia door ñu mën koo jël, waaye nekkul lu am xel di rafetlu nii rek ba mu rafet ñu dugal ko ci diine ji, ndax diine doxewul noonu. Loolu nag su fekkente ni da nga saxal ni borom xam-xam loolu la ñu wax, loo xamante ne ni sharia daf koy reconnaître mais bokk ci woon, benn saxaaba yi def ko wala taabiin yi def ko wala taabii taabiin yi def ko, waaye nekk loo xamante ne lu nit di jëlee fale rek la ne lii rafet na ci sama xel, ci diine ji la bokk. Comme que loolu nga saxal, xëy na laaj bi nga xamante ni moom lañ ciy teg dina leeral li nga saxal noonu ana nan lay demee. Beneen question bi nga xamante ni ñun moom la ñu amee di la ko laaj ala shari mooy ana lan mooy firnde yi bidaa xasana ci alquranul karim? Laalaguma sunna, jëmmi alquran ci jëmmam, ndax mënees na cee génnee firnde luy firndeel ne bidaa xasana am na ci diine ji, waaw wala déet?
Alhamdulilah, ginnaaw boo xamee ne saxaaba yépp dëppoo woon nañ ci dégg ci diine ji ne bidaa ba rafet am na ci diine, taabiina yépp dëppoo woon ci, atbaau taabiin dëppoo na ci, ahlu sunnati wal jamaa ñëpp wala ñi ëpp ci ñoom dëppoo ci, nga xam ne 100 boo jël 90% yi loolu la ñuy wax ne loola am na ci lislaam. Nga xam ne boo amee ko cay bañ, kenn lay doon ci par 100% yu nekk. Xam nga ne loolu mënut a ñàkk am dalil si nooru, loolu faaw day am dalil, ndax loolu alquran ci jëmmam moo ko njëkk a jàngale. Alquran moo njëkk a jàngale ni bidaa bu rafet boo xam ne da nga koy sos, nga xam ne juyewut ak sharia, waaye da nga koo déggee ci teg sharia yu mag yee, daal di koy wutal ab kayfiya di ca sakkoo tiyaaba, loolu lu sax la. Loolu alquran jàngal na la ko. Te loolu kan moo wax ne alquran na ko jàngale? Borom xam-xam yu mag yi ñoo ko wax. Bokk na ci ñoo ko wax muy kenn ca salafu saalix, muy al imaamu Tabari Ibnu Jarir Abi Jaafar Muhammad ibni Tabari. Bokk na ci ñu ko wax al imaamu al Qurtubi ci téere bi tudd al Jaami, te danañ ci ñëw jàng texte bi ni mu ko waxee. Bokk na ci ñu ko wax al imaamu al Alusi ca Ruuxul Maani. Bokk na ci ñu ko wax al imaamu al Qarafi ca al Furuq. Bokk na ci ñu ko wax Ibnu al Qayyim, seen ab sëriñ mooy sëriñ adiya salafiya, ci téere bi tudd Madaariju Saalikin. Waaye bokk na ci ko wax al imam Ibnu Ashur. La suñ borom bi taala mi ngi wax ci alquran ne wa ja'alna, laay juy nekk ca suuratul Xadiid, laay juy nekk ca suuratul Xadiid, sunu borom bi tabaraka di wax ne wa ja'alna fi qulubi alladina ittabacuuhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtadacuuha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillahi fama racawha xaqa ricaayatiha fa aatayna alladina aamanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. Laay juju suñ borom bi tabaraka wa taala moo ñi nettali. Suñ borom nee na, suñ borom day nettali aw nit, nit woowu nga xam ne mooy nit yi yonent Yàlla, nit ñooy ñëwoon ginnaaw yonent Yàlla Isa. Suñ borom nee na aw nit lañ woon loo xam ne wa ja'alna fi qulubi alladina tabacuuhu, ña toppoon Isa, dama def ci seen xol rafatan wa rahma, ak yërmande Ak ku ñeewante. Waaye wa rahbaniyatan ibtadauha, waaye ñoom ñoo sosal seen bopp ak jaamu Yàlla, muy ak rahbaniya goo xam ne ñoo ko sosal seen bopp. Rahbaniya dana ci ñëw. Ñoom ñoo sosal seen bopp, ñoo jekki-jekki. Ndax nga bàyyil xel fen leen, tegal sa baaraam ci ibtadauha. Baat ibtadauha lan lay tekk ci lakkin wolof? Mooy ñoom ñoo ko sos, ñoom ñoo ko créé. Dama nga tàppe yow ndaw li, dama nga tàppe ibtadaa lan lay signifié. Mooy loo xam ne yaa ko sos. Suñu borom nee na ñoom ñoo sos bidaa ba. Suñu borom nee na ba ñu sosee bidaa ba, maa katabnaaha alayhim, farataalu ma ko ci ñoom, digaluma leen ko, santuma leen ko. Loolu jar a bàyyi xel la. Suñu borom nee na santuma leen ñi def ko, digaluma leen ko, ñoom ñoo jekk-jekk sos ko ci seen góorgóorlu bopp. Waaye su ma ci de illa ibtigaa ridwanillah, sos li tax ñu sos ko nag mooy sàkku ngërëmal suñu borom bi tabaraka wa taala. Di sosuñ ko ludul illa ibtigaa ridwanillah, dañ ko sos képp ngir sàkku ngërëmal suñu borom taala. Maanaam da ngay seetlu laay ji, suñu borom nee na ñoo ko sos, muy benn. Ñaareel bi, suñu borom nee na farataalu ma ko ci ñoom, muy ñaar, ibtadauha. Dégg nga, suñu borom ñetteel bi, suñu borom nee na la taxoon ñu sos ko nag mooy sàkku ngërëmal Yàlla. Kon gis nga ñett am na: jekk jekk sos, muy benn; joxuma la ci ndigal, muy ñaar; li tax nga sos ko mooy sàkku sama ngërëm. Loolu appliqué ko ci kii gàmmu. Kii gàmmu, kayfiye bi muy gàmmoo, ñett yi moo ca daje. Kayfiye bi ku ne xam ne isam defeewu ko noonu, façon bi mu koy defee, mode bi muy gàmmoo, loolu moom moo ko sos, muy benn. Yàlla jàngale ko ci Alxuraan, muy ñaar. Waaye la tax mu koy def, lu tax mooy sàkku ngërëmal Yàlla, sàkku ca tiyaaba. Kon ñetti point yooyu moo daje ci ñi gëm ne bi daa ne diine. Nga jàll ci suñu borom, maanaam illa ibtigaa ridwanillah. Ñeenteel bi, fa maa raawha xaqa riayatiha. Suñ borom nee na bañ sose seen bidaa ba pare, sàmmante wuñ ko nañ ko war a sàmmante, maanaam fonkuñ ko nañ ko war a fonkee, sàmmante wuñ ko nañ ko war a sàmmante, yitte wuñ ko nañ ko war a yëkkante. Ah, kon bidaa bu fekkee ne bidaa moom fu mu mën a jógee rek, suñu borom bu ñëwee day dàq carrément, da koy dàq fasaase, ndax bidaa moom baaxut, ndax gannaaw ko bi dalaala fa suñu borom bi tabaraka wa taala. Suñu borom daa ne waaye nag bidaa bañ ko sosee, ñoom sàmmuñ ko nañ ko war a sàmmante, muy ñeent. Kon am nañ, ñoom sos nañ bidaa bi, ibtadauha, ñoo ko sos. Am nañ, Yàlla ne la faratalu ko ci ñoom, digalu ma leen ko. Am nañ, ñoom li tax ñu sos ko mooy sàkk ngërëma Yàlla. Am nañ, bañ ko sosee ba pare sàmmante ni ko war a sàmmante. Suñu borom nee na maanaam fa maa raaw xaqa riayatiha fa aatayna alladina amanu minhum ajrahum. Allahu akbar. Suñ borom nee na ña nga xam ne ñoo góorgóorlu ba bidaa boobu ñu sos, ñoo ko sàmmonte, góorgóorlu ba sàmmonte ko ba bañ koo bàyyiwaat, suñ borom nee na ma fay leen tiyaaba. Wa kathirun minhum fasiqun. Ña nga xam ne nag ñoo sos bidaa ba bàyyiwaat ko, bañ ko sos bidaa ba pare bàyyiwaat ko, wan ko ginnaaw, suñ borom nee na ñooña ay kàccoor lañ. Kon laaya ji am na ci juróom-benn seetlu yoo xam ne yëpp day firnde ni kon ndekete yow suñu borom bi azza wa jalla bañul sos loo xam ne juuy daa dëppoog lislaam ngir wut tiyaaba. La muy bañ mooy sos loo xam ne bu ñëwee daa juuyoog lislaam. Léegi kan moo firnde ne laaya ji day firnde? Xam nga loolu leer na. Loolu bal ma ñëw ci waxee borom xam loolu leer na. Bu ñu demee ci tafsiru Tabari, Tabari mi ngi wax ne wa awla al aqwali fi dalika bissixa an yuqaala inna alladina wasafahum allahu bi annahum lam yarcawu rahbaniya xaqa riayatiha bacdu tawaif allati ibtadaatha. Texte bu gudd la, waaye Tabari nee na suñ borom taala ñim jubloo wax ci ne ñoom sàmmonte wuñ bidaa bi nañ ko war a sàmmee, ñoom la, ñoom ñooy ñi nga xam ne suñ borom dañ tuddee ay kàccoor. Kon aw nit a ngi nii ñoo xam ne dañoo sos ab bidaa, war koo fonk, fonkuñ ko, suñ borom tuddee leen ay kàccoor. Bu fekkoon ne suñ borom taala da bépp bidaa lay bañ, ndax suñ borom dana wax ne gaa yi bañ sosee bidaa pare sàmmonte wuñ ko? Bidaa kay bu fekkee yëpp a yam, yëpp daa bon fa suñ borom bi azza wa jalla, kon kay suñ borom danaan jëru sax suñ borom bi tabaraka wa taala di am lu mu ciy wax. Suñ borom day dàq sa saase. Waaye suñ borom nee na bañ ko sosee fonkuñ ko nañ ko war a fonkee. Moo tax damaa xool ña fonkoon bidaa ba, ma fay leen tiyaaba, ña nga xam ne ñoo ko sàgganee, ma suñ borom tudde leen ay kàccoor. Lii dafa leer nañ, waadixun jiddan, dafa leer comme ni ab jant ñëw. Waaye Tabari bi mu koy fir daa wax ne wa qawluhu, Tabari mbokk yi mii mi ngi bokk, mi ngi doon dund ci jamono yi mag ñu baax ñi, jamono yi salafu saalix, maanaam jamono yu jiitu yi bokk, maanaam jamono yi mag ñu baax ñi, ndax jamono yëpp jamono yu baax mag ñu baax ñi, waaye jamono yi salafu saalix mooy ñett siècle ci la doon dund. Mi ngi fa 310. Tafsiram jamono ji mooy tafsir bi gën a mag te gën a matale, moom lañ tuddi imam mufassirin. Tabari nee na li suñ borom wax ne fa aatayna alladina amanu minhum ajrahum, Tabari nee na yaqulu taala dikruhu fa aatayna alladina amanu billahi wa rasulihi min haulai alladina ibtadau rahbaniya thawaabahum ala ibtigaihim ridwanillahi wa imanihim wa bi rasulihi fi l axira.
Wa kathirun minhum ahlu macaasin wa xurujin an taatihi wal imaani bihi. Al imaamu Tabari, Ibnu Jarir at-Tabari, nee na Yàlla lim bëgg a wax ci laaya ji mooy ña sosoon bidaa ba daal di koy sàmmonte, fay naa leen tiyaaba. Ña sosoon bidaa ba war na ko ginnaaw, ñoom ñoo may suñ borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi, loolu leer na. Kon Tabari nee na ñi sos bidaa bi su kon Tabari nee na laaya ji day firnde ne kon bidaa ba fa am na ci diine. Ñi demaat ci keneen ci borom xam-xam yi, kan moo ko firee nii ci borom xam-xam lislaam yi, wax ne laaya ji la muy firndeel mooy bidaa bu rafet boobu borom xam-xam yi di wax am na ci diine, muy al imaamul Qurtubi. Boo demee ci tafsiram bi, al imaamul Qurtubi ci tafsiram bi tudd al jaami li ahkaami al Quran, ci volume 10 page 373, comme neex na na dem vérifier ko wala nga dem vérifier jëmmi laaya ji rek ci jëmmam. Tabari bi al imaamul Qurtubi bi muy firi laaya ji lan la wax? Daa wax ne: الثالثة وهذه الآية دالة على أن كل محدثة بدعة، فينبغي لمن ابتدع خيرا أن يدوم عليه ولا يعدل عنه إلى ضده فيدخل في الآية. Fekk avant loolu ab saxaaba moo ko firee nii ba pare, loolu na ci ñëw. Avant borom xam-xam yi, ab saxaaba moo ko firee nii ba pare. Borom xam-xam yi ko firee nii yëpp dañoo ñëw ci ginnaaw saxaaba boobu muy ab imam Tabari. Qurtubi nee na laaya ji day firndeel ne lépp lu ñu sos bidaa la, waaye tamit laaya ji day firndeel ni yanbaghi liman ibtadaa xayran an yaduma alayhi. Képp koo xam ne da ngaa fent sos loo xam ni aw yiw la, moo xam kayfiya ba modd ba nga ko defee moom nga sos te juyewut ak lislaam, moo xam melokaan wa nga koy defee moom nga sos te juyewut ak lislaam, moo xam lim ba nga koy defee moom nga sos te juyewut ak lislaam. Nee na képp koo xam ne da ngaa sos bidaa bu rafet, Qurtubi ne na nga ca sax, bul ko bàyyiwaat mukk, ndax boo ko bàyyee mën ngaa dugg ci laaya ji nga xam ne ñooñu dañoo sosoon bidaa, sun ba tudde leen ay kàccoor. Lii kan moo ko wax? Al imaamul Qurtubi moo ko wax, bokkoon ca borom xam yi gën a mag ci mufassiruna yi, ci tafsiram bi tudd al jaami li ahkaami al Quran. Kon leer na. Kon nee na laaya ji day firnde ni bidaa bu rafet lu am la ci diine. Ñu jàll ci keneen, muy al imam Ibn Ashur, ci tafsiram bi tudd at tahrir wa tanwir. Boo àggee ci tafsir bi, ci bi muy firi laaya ji, ci tafsiram bi ci volume 24, maanaam jukkib 27, ci page 424 ci tabi bi ma yor, Ibn Ashur nee na wa fiiha, mooy aaya bi lay wax, mu ne wa fiiha xujjatun linqisaami albidcati ila mahmudatin wa madmumatin bixasabi indiraajiha taxta nawcin min anwaaci almashruciya, fa tactariha alaxkaamu alxamsa kama xaqaqahu shihaabu alqaraafi wa xudaaqu alulama. Al imaamu kii, maanaam imaam Ibn Ashur nee na aaya bi day aw lay wu dëgër la ci ñi nga xam ne dañoo wax ne bidaa ba rafet, bidaa ñaari bidaa la: bidaa ba rafet ak bidaa bu ñaaw. Bidaa bu rafet ku ci tënku kenn war la ko tere, bidaa bu ñaaw nag ku ci tënku kooku la ñuy tere. Al imam Ibn Ashur ne laaya ji ci jëmmam day firndeel di dëgëral ñi nga xam ne dañoo wax ne bi am na ci diina. Kon moom moo ko wax. Ku ñeenteel gi mooy al imaamul Qaraafi. Al imaamul Qaraafi, boo demee ci kitaabul furuq, nee na laaya ji day firndeel ne bidaa bi fa am na ci diine. Ku juróomeel ki mooy al imaamul Alusi ci tafsiram bi tudd Ruuxul Maani fi tafsir as-sab'i al-mathani. Boo àggee ca volume 27 ci page 192, al Alusi bi muy firi laaya ji mi ngi koy leeral, mi ngi wax ne laaya ji suñu Borom wax ne wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillah fama ra'awha xaqa riayatiha fa aatayna alladina amanu minhum ajrahum. Al imaamu al Alusi nee na wa laysa fi l ayati ma yadullu ala dammi al bid'ati mutlaqan. Nee na aaya bi suñ Borom bugg maanaam luy tegtal ne suñ Borom daa ŋàññ bidaa yëpp, bidaa yëpp la suñ Borom bañ, loolu newu ci. Alusi nee na wallati tadullu alayhi zahiran dammu adami riayati maltazamuhu. Aaya ji li muy tegtale mooy Yàlla lam leen doon ŋàññe ba tudd leen ay kàccoor mooy ba ñu sosi seen bidaa pare war ko fonk, fonkuñ ko. Alusi ne wa tafsilu kalam fi lbidaati ma dakarahu al imaamu Muhyiddin an-Nawawi, qaala al ulamaau al bidaatu xamsatu ahkaam. Kon keneen a ngi nii. Nga dem ci keneen, ci seen sëriñ bii di Ibnul Qayyim ci Madaariju Saalikiin. Ibnul Qayyim nee na laaya ji, boo demee ci Madaariju Saalikiin ci baabul qurba, ci kitaabul qurba, Ibnul Qayyim mii, ci ñi ko xamul, daa bokk ci sëriñu adiyaa u salafi yi gën a mag ci wàllu pas-pas. Nee naa Mouhamed Ahmed Lo téere bi mu taalif tuddee ko Jinaayatu Tawil al Fasidi an al Aqida Islamiyya, la mu cay wax à 99% ya ma ngi koy toxale ci sëriñam bii di al imam Ibnul Qayyim al Jawziyya, yal na ko Yàlla yërëm. Ibnul Qayyim mooma nag moo taalif Madaariju Saalikiin fi sharxi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Doon ci sara téere Sufyaan bu mag bu ñuy wax Abi Ismail al Harawi. Ibn al Qayyim moom yi nag ci téere bii di May Salikin ci kitaabul baabul qurba nee na laaya ji la muy firndeel mooy ki nga xam ne daa sos ak jege Yàlla, daa sos ak lu baax, ab bidaa bu rafet na ca sax, ndax bu fekk ba ci saxut ba wutut suñu borom mën na ko rëbb. Xam nga lii ay borom xam-xam la. Nañ dem ci saxaaba yi ci jëmmam. Ab saxaaba ci jëmmam moo ko njëkk a firee nii. Kooku mooy ban saxaaba? Mooy saxaaba bi tudd Abi Umaama, Abi Umaama. Di nga ko fekk ci Tabari, Tabari rotal na jeexit boobu, asar boobu. Kadalika di nga ko fekk ci al Mu'jamul Kabir, al Mu'jamul Awsat bu Tabarani, al Mu'jamul Awsat bu Tabarani ci numéro 7750, 7450. Kadalika Suyuti, Ibn Arabi rotal na ko ci Ahkaamul Quran. Asar bi lan lay wax? Ab saxaaba moo jàkkaaroog yenn saxaaba, saxaaba bii tudde Abi Umaama Baahili moo jàkkaaroog yenn saxaaba yi ne leen: inna Allaha kataba alaykum siyaama ramadan wa lam yaktub alaykum qiyaamuhu wa innama alqiyaamu shay'un ibtada'tumuhu faduumu alayhi wa inna qawman ibtada'u bid'atan lam yaktubha Allahu alayhim ibtaxu biha ridwanillah falam yar'uha xaqa ri'ayatiha fa aabahum Allahu bi tarkiha fa qaala wa rahbaniyatan ibtada'uha. Athar bi athar bu wér la ci wàllu sanat. Abi Umaama ab saxaaba la, moo jàkkaaroog saxaaba yi ne leen: yéen saxaaba yi day, na ngeen xam ne Yàlla daa faratal ci yéen woor weeru koor, waaye farataalu ci yéen di ko taxawee. Na ngeen xam ne taxaw weeru koor di ko def ay taraawix mbir la moo xam ne yéen ko sos. Ku ne xam ne yéen da koo bàyyi woon, waaye ñëwaat ginnaaw Yonent bi alayhi salaam taxawee ko def ko ay kii. Loolu Omar moo ko def ci comme ni ko dajale nit ñëpp ci benn imam. Loolu Omar ko njëkk a def ginnaaw Yonent bi alayhi salaam. Mu ne leen: yéen nag lii nga xam ne da ngeen ko sos, bu leen ko bàyyi mukk, na ngeen ci sax, ndax yéen saxaaba yi damay ragal bu ngeen ko sosee pare bàyyiwaat ko, ngeen mel ne ña Yàlla doon wax ca laaya ji ne ñooña dañoo sosoon bi daa ba war koo sàmmonte, sàmmonte wuñ ko ba suñ borom tuddee ay kàccoor. Loolu laay bañ ko ne. Kon ab saxaaba mi ngi jàkkaaroog ay saxaaba di leen firil laaya ji ak di leen soññu ngir ñi sax ca la nga xam ne dañ koo sos te mu nekk rafet fii ci bidaa bu rafet fii ci diini lislaam te juyewut ak sharia. Kon ci gàttal, lii mooy dalil yi nga xam ne moo tukkee ci Alquran di firndeel ni kon bidaa bu rafet am na ci diine yi lislaam. Bala maa daaneel, dama xamul nag yi nga xam ne jot, yi nga xam ne ñoom danañ ko wax comme si ab tontu la, ma leeral la loolu nan lañ koy tontee, wala dama la koy bàyyee nga tontu, nga laaj ko si nuuru, ma doog cee tontu incha Allah.
Alhamdulilah, al Ashari, macha Allah, ci développement bu am solo boobu nga xam ne boroom xam-xamu lislaam yi leeral nañ bidaa xasana fan la amee ci biir Alquranul Karim. Tudd nga ci ku ci mel ni Ibnu Asur, Xurtubi ak Ibnul Qayyim ak yeneen i boroom xam-xam yoo xamante ne ni ku mel ni Tabari, ñu bëree bëri suluñe nga leen ci seeni wax. Ñoom génnee nañ fa mu saxee ci biir Alquran wane ne bidaa bu rafet am na. Loolu dañ leen koy nangul ndax loolu mooy seen position ci bidaa bu rafet. Ginnaaw bu loolu jàllee, comme que dañuy wax ne Alquran ak sunna ci manhaju salaf, te dafa mel ni ñi nga ma fi limal nii, ñenn ñi ñu ngi bokk ci salafu saalih. Bal li ci gën a neex nag mooy ilzam bi nga xam ne ilzam nga leen ko seen waxu sëriñ, ku ci mel ni Ibnul Qayyim al Jawzi, borom Madaariju Saalikin. Nga xam ni kooku moom, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy weddi ne bidaa bu rafet amul ci diine, ñoom ñoo bokk benn manhaj, ñoom ñoo bokk benn naanuwaay, waaye moom dafa saxal ne lu ni mel am na. Léegi bu loolu jàllee, dañuy ñëw nga jéem ñu saxal ci suñu beneen question bi nga xam ne moo ci topp, mooy ana yenn firnde, yenn adilla moom ngay tekki suñuy loxo yoo xamante ne ni preuve à l'appui la, ay preuve yu palpable yuñ mën a xool di ko gis, di ko làmb, di ko daj, yuy saxal ni bidaa bu rafet am na ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax diine ji ñaari delluwaay yii la am yi ci gën a wér bokk, Alquranul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom la Yàlla jox Alquran mu nekk lu wér, mu wax ñu ni: afalaa yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fi ixtilafan kasira. Sunna bil bayinati wa zubur wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Léegi ana fan nga ñu mën a saxalee ci njàngalem Yonent bi wala borom xam-xam yi, ana nan lañ mën a leerale ne sunna saxal na bidaa bu rafet am na ci diine? Albaab maftuh, tafaddal.
Xam naa muy laaj bu am solo, mooy ginnaaw boo xamee ne xam nañ ne bidaa bu rafet sax na ci téereb suñu borom bi tabaraka wa taala, ay borom yi xam-xam wax ko, ñenn ñi bokk ci salafu saalix, ñenn ñi ñëw ginnaaw Yonent bi alayhi salaam, ginnaaw salafu saalix, saxal ko, ilzam leen ci seen waxi sëriñ. Xam naa dafa am ay mbir yoo xam ne danañ ko tontu ci laay ji bal maa ñëw ci sunna. Tont wax ju njëkk ji mooy dañ naan laay ji day Sharia yi ñu jiite la woon, loolu suñu diine, ndax loolu ginnaaw yonent Yàlla Isa la woon. Loolu la ñuy wax, dañ naan la foofu, loolu lañ lay wax, dañ naan waaye foofu ku la wax loolu da ngay doon ne ko laay sharia yi ñu jiitlu woon, borom xam-xam usul yëpp dëppoo nañ ci ne sunu sharia lay doon ci ñaari condition. Bu fekkee ne sax na ci sunu alxuraan ji wala sunu sharia di luy dëgëral leen loola seen sharia la woon. Bu ñaareel bi, bu fekkee sunu sharia ji folliwu ko. Ñaari condition yii, boo demee ci al Amidi ci al Ihkam, wala al imam Ghazali ci al Mustasfa, wala nga dem ci imaamu Razi ci kitaabul Maxsuul, wala nga dem ci imaamul Qarafi ci kitaabu Tanqiix, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci borom, ak Ibnu Qudama, dëppoo nañ ci ne borom xam-xami lislaam yi ci jëmmam, maanaam borom xam-xam lislaam yi ci jëmmam dëppoo nañ, maanaam usul yi dëppoo nañ ci ne lépp lu nekkoon diine ñu jiitu woon suñu diine doon, bu fekkee suñu diine folliwu ko. Xam nga am loo xam ne diine ñu jiitu wala woon, waaye suñu diine ñoo daa ñëw daal di koy folli, kon loolu bokku ci. Ñaareel bi ñu ne rahbaaniye suñu diine du ko folli. Ku la ko wax ne ko déedéet, tontu li mooy rahbaaniye suñu diine folliwu ko, maanaam lenn rahbaaniye lu suñu borom la suñu diine folli. Ndax rahbaaniye gi suñu borom bi tabaraka wa taala wax ci laaya ji, rahbaaniye googu ñetti façon la. Ibn Arabi moo ko wax ci téere bi tudd Ahkaamul Quran, mooy bañ a takk soxna ak di wëral ci suuf si ak dem tàpp ca xunt ya. Loolu nag suñu diine ji da koo digle bu jamono yàqoo, comme ni mu saxee ci xadisu Abi Dar yéen bi alayhi mu ne ko bu jamono yàqoo na nga dem ca àll ba tàpp xunt yaag tàpp xur ya. Kon loolu suñu diine saxal na ko, mooy sori nit ñi. Ban la ci suñu diine folli? Mooy ñàkk a takk soxna. Kon loolu du ab lay. Lii nii boo ko tontee rek aw layam jeex na takk ci laaya ji. Bu mu def nag ci wàllu sunna Yonent bi alayhi salaam, ginnaaw boo xamee ne sax na ci alxuraan, faw mu am ci sunna lu koy dëgëral, ndax suñu borom bi taala moo wax yi asam na ko, maanaam wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun. Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Suñu borom bi tabaraka wa taala moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa wàcc ci yow alquran li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, ngir nga leeral nit ñi li ma wàcc ci ñoom. Dégg nga? Kon bu fekkee ne sax na ci alxuraan, faw mu am ci xadis yonent bi alayhi salaam luy firndeel ne loolu sax na. Xadis yi firndeel ne bidaa am na ci diine mat na 10 xadis, mat na 10 xadis. Ba ci njëkk, bala maa ñëw ci xadis mujj ba ci njëkk, mooy xadisu Jarir ibn Abdillahi Bajali wala xadisu Abi Hurayrata radiallahu anhu wa arda. Xadis boobu mi ngi ci Sunan Ibn Maaja ci sanad bu wér. Abi Hurayra nee na yonent bi alayhi salaam nee na: man istanna xayran fastunna bihi kaana lahu ajruhu kaamilan wa min ujuri man istanna bihi laa yanqusu min ujurihim shay'an, wa man istanna sunnatan sayyi'atan fastanna bihi fa alayhi wizruhu kaamilan wa min awzaarihi alladi sunna bihi laa yanqusu min awzaarihim shay'an. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dangaa sos lu baax, yaa ngi dégg de, man istanna, képp koo xam ne dangaa sos lu baax, dangaa sos lu baax, yow mi ko sos am keneen ku la ci roy, di nga am tiyaaba ci lii nga sos. Keneen ka la ca toppandoo it, képp ku la ci roy, yow da nga am tiyaaba ca toppandoo gala ci kooko toppandoo, te tiyaaba da nga ci am, maanaam du tax moom tiyaabam daa ci wàññi ko. Maanaam yonent bi salaam nee na am jawriñ Ibulahi bu sosee lu baax, am nuurullahi roy ko ca, jawriñ Ibulahi dana am tiyaaba ci lii mu sos, waaye topp gi ko ci toppandoo gi ko ci nuurullahi toppandoo, jëwriñ dana ci am geneen tiyaaba gu dolli ko ci tiyaaba yi jëf gi mu ko jëf. Loolu yonent bi alayhi salaam ko wax ci xadis bi wér boo xam ne mi ngi ci Sunan Ibni Maaja bi isnaadin saxiix. Xadis bii la yonent bi alayhi salaam xam leen kon xadis bi amul xista, amul dara nag, bokkut ak xadis Jarir ibn Abdillahi Bajali bi nga xam ne dinaa ci ñëw. Xadis bii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne kon bid'a ba rafet lu am, kon sos lu baax lu rafet loolu lu am la ci sharia. Kooko benn la. Ñaareelu xadis bi mooy xadisu Abi Juhayfa, kooku it mi ngi ci Ibnu Maaja, mi ngi ci Tabaraani, Xaakim rotal na ko ci Mustadrak, Bayhaqi rotal na ko ci as-Sunanul Kubra, muy xadis bir. Yonent bi alayhi salaam moo wax ne man sanna, bokkut ak xadis Jarir bi nekk ci Muslim di réer. Yonent bi alayhi salaam moo wax ne man sanna sunnatan xasanatan fa amila biha ba'dahu kaana lahu ajruhu wa mithlu ujurihim min gayri an yanqusa min ujurihim shay'an, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa amila biha ba'dahu kaana alayhi wizruhu wa wizru awzaarihim. Képp koo xam ne da ngaa sos bidaa bu rafet, da ngaa xàll yoonu wutukaayu tiyaaba, yoonu jàmm yàlla gu rafet, da nga ca am tiyaaba, kala ci roy dana ci am, képp ku la ci topp roy da nga ci am tiyaaba. Waaye képp ku sos bidaa bu ñaaw, ni bàyyi xel leen bidaa bu rafet dafa am bidaa bu ñaaw. Boo gisee li yàlla li asam di wax kullu bidaa dala, dinañ ci ñëw, kullu bidaatin dalaala ak yooyu yëpp bidaa bu ñaaw moo tax ñëw, waaye du bidaa bu rafet. Kon ñaari xadis a ngoog. Ñetteelu xadis bi mooy xadisu Xudayfat ibn al-Yamaan. Xadis boobu kan moo ko nettali? Al imam Ahmad rotal na ko ci musnadam, Bazzar rotal na ko ci Albihaaru Zaxira, Tabaraani rotal na ko ci Almujam al Awsat ci sanad boo xam ne sanad bu wér la, ñu jëlee ko ci Xudayfa. Xudayfa nee na yonente bi yàlla bi nee na Man sanna xayran fastunna bihi kaana lahu ajruhu wa min ujuri man tabi'ahu gayra muntaqisin min ujurihim shay'an. Képp ku sos aw yiw, sos aw yiw, sos aw yiw, sos aw yiw nag mooy sos bidaa bu rafet. Képp koo xam ne da ngaa sos bidaa bi aw yiw, da nga ci am tiyaaba, ku la ci topp ne dana am ci tiyaaba. Bokk na ci xadis yooyu mooy xadisu Waasilata ibn al Asqa, kenn la woon ci saxaaba yi. Xadis boobu mi ngi ci al Mu'jam al Awsat li Tabarani ci sanad bu wér. Nee na yonent bi moo wax ne: man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha maa amila biha fi xayaatihi wa ba'da mamaatihi xatta tutraka, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi ismuha xatta tutraka, wa man maata murabitan fi sabilillahi jara alayhi amalu rabit. Waasil ibn Asqa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp ku sos bidaa bu rafet di ca sàkkoo tiyaaba ak di ca jaamu sun borom, da nga ca am tiyaaba ba même ba faatu woon sax, tiyaaba ji ñi la cay toppandoo, ñi la cay roy, tiyaaba ji lay fekk si. Loolu bokk na ci li koy firndeel. Bokk na ci li koy firndeel mooy xadiisu Jarir ibni Abdillahi Bajali, te mooy xëy na moo ci gën a siiw, moo tax gaa yi bari ndax moom moo ci làmboo ab xista. Xadis yi moo ko yëpp amul benn bu ci am xista ba nga xam ne gaa yi dañ ci layoo. Xadis bi rek moo ci làmboo xista, mooy xadis Jarir ibni Abdillahi Bajali bi nga xam ne mi ngi ci Saxiixu Muslim, mi ngi ci Sunan Nasaa'i, mi ngi ci Ibnu Maaja. Jarir nee na yonent bi moo wax ni képp ku man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati, wala wa ajru man amila biha ba'dahu min gayri an yanqusa min ujurihim shay. Képp koo xam ne da ngaa sos ci diine lislaam bidaa bu rafet, am nga ca tiyaaba, ku la ca toppandoo it yow da nga ci am tiyaaba. Xoolal xadis yu bëri yëpp, yonent bi alayhi salaam wax ne képp ku sos, nga xam ne ci beneen baat yi ni muy wuute léeg-léeg danaan day wax ne képp ku sos bi képp ku sos sunna su rafet, te ku ne xam ne sunna kenn mënu ko sos ndax yu asam moo koy jàngale. Waaye bidaa gannaaw sunna xasana la ko naatalee rek indiwaat sunna sayyi'a, kon bidaa la ci jublu. Loolu moo tax alimam loolu alimaamu Nawawi boo demee ci alminhaj nee na xadis bii, maanaam li ma wax ne xadis yii la yonent bi alayhi salaam waxee, loolu borom xam ñoo ko wax. Alimaamu Nawawi boo demee ci alminhaj nee na xadis bi yonent bi alayhi salaam wax ne man san képp ko sos bidaa bu rafet da nga ci am tiyaaba. Nawawi nee na fiihi alxathu ala al-ibtidaai bil xayraat wa sanni sunani alxasanaat wa taxdiri min al abatil wal mustaqbahaat. Nawawi nee na xadis bi day soññ nit ki ci muy tàmbale di jékki-jékki di tàmbaleel boppam di xàll yoonu sàkkukaayu tiyaabay jaamu Yàlla. Nee na xadis bi moo koy digle, waaye day wattandikuloo it jékki-jékki sos loo xam ne lu ñaaw la te ay nit war la caa topp. Nawawi nee na wa fi hada al xadis taxsiisu.
Maam Balla, jërëjëf.
Nawawi nee na waaw kay ma ngoog. Nawawi nee na wa fi hada al xadis taxsiisu qawlihi kulla muxdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa anna al muraada bihi al muxdasatu al baatila wal bid'u al madmuma. Nawawi nee na xadis bi ci jëmmam mooy xadis bi nga xam ne mooy firi kullu bid'atin dalala gi Yonent asana waxoon daane bépp bidaa réer la. Xadis bi mooy ñëw di leeral ci ne ndekete yoo kullu googu Yonent asana jublu woon lépp, yenn yàlla ci Yonent asana nam moon. Ndekete xadis bi moom moo ko firi. Kon xadis yëpp nay fi ne kon bidaa am na ci diine. Bala maa daaneel foofu, am nañu ay tontu ñu fay tontu. Léegi-léegi dañ naan ah, bu dee xadisu Jarir ibn Abdillahi Bajali bi kat, dafa léegi-léegi ñu ne dafa am sababul wurut. Dañ naan sababul wurut mooy lan? Mooy comme Yonent bi asan daa toogoon ci jàkka ji, am ko ñëw di yalwaan, kenn saraxu ko. Yonent asan daa demee lu xaw a ñëkk, kenn jug daal di am ku jug daal di koy saraxe, ñeneen ci daal koy toppandoo. Ñu ne kon lim kon boobaa loolu firnde ne kon loolu day firnde ne kon man képp ku dekki li fir. Loolu nag wérul. Wérul ngir ay mbir. Mooy baatub sanna gi nga xam ne la muy tekki ci dictionnaire arabe mooy sos dara, fent. Ñoom dañ ñoom ngir bëgg a dëgër seen pas-pas ak daa di layal seen neen yi ñu nekk ak xadis bi ñàkk arrangé gi mu leen ñàkk arrangé ak daj gi muy daj la nga xam ne moom lañ xas ba dëppoo ba rëdd ko. Ñoom di ñëw daan ne baatu sanna gi te ku dundal lay fekk moom, képp ku fekk loo xam ne daa saxoo nga koy dundalaat, waaye jubluñ ko sos. Loolu nag ko la ko wax ne ko la loolu du dëgg. Baatub sanna amul benn dictionnaire arabe booy dem boo xam ne moo ko tekkee dekkil ahya, amul. Dellu ci dictionnaire yi ma lay waaj a wax: Mu'jam Maqayis Lugha bi Ibnu Faris, dellu ci Lisaanul Arab bu Ibnu Manzur, dellu ci Al Ayn bu Xalil ibn Ahmad al Farahidi, dellu ci Jamharatul Lugha bu Ibnu Durayd, jël dellu ci Al Misbah al Munir bu Fayyumi, dellu ci Mufradat al Quran bu Raxib al Asbahani, dellul ci As-Sihah bu al Imam al Jawhari, dellul ci maam Taajul Arush bu Zabidi, dellul ci dictionnaire arabe yi, dellu ci grammaire, dictionnaire yi nga xam ne ca la ñuy jëlee baat ya. Amul fenn. Dellu sax ci an-Nihaaya, téere yi nga xam ne moom lañu taalif spécial jagleel ko di firi baatu Yonent bi aslam, ndax am na téere yoo xam ne dañ ko taalif spécial ngir firi baat yi nga xam ne Yonent aslam da koy jëfandikoo. Dellu ci an-Nihaaya fi garibil hadis, dellul ci téere bii nga xam ne mooy Alfaiq bu al imam az-Zamakhshari, dellul ci garibul hadis bu Abi Ubayd al-Qasim ibn Sallam.
Dellu ci garibul xadis bu alimamul Harawi, amul. Mbo ñoom ñëpp fiir nañ baatu sanna, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne sanna bokk la muy tekki mooy fent na. Am na ñoo xam ne dañ koy indi ay maanaa yu bari, waaye maanaa yëpp dekkil bokku ca. Te dana ca bokk ñu ne baatu sanna mooy loo xam ne nit ki da koo sos, ixtaraa mooy loo xam ne nit ki moo ko créé, moo ko sos. Kon foofu daanu na. Kon cuuj bu ñëw naan laa lii daa am lu ko waraloon, nee ko déedéet, sanna fu mu firi axya amul. Kooku benn la. Ñaareel bi, bu la naree sonal da nga naan ko sanna ci jëmmam, gannaaw sanna dekki lay firi. Léegi jàllal ci ñaari xabbu yi, ndax xadis bi ñaari xabbu la: man sanna sunnatan xasanatan ak man sanna sunnatan sayyi'atan. Gannaaw sanna gi képp ku dekkil nga ko bëgg a tekkee, jàllal ci beneen xabbu bi. Xabbu yi xam yu asam di wax ne man sanna sunnatan sayyi'atan, ndax boo da nga koy tekkee képp ku dekkil sunna su ñaaw, ndax yun asam daa am sunna su ñaaw su deew bañ koy dekkil abadan, wal iyaazu billahi taala. Moo tax boo xoolee seen sëriñ si ci jëmmam dañuy ragal a dellu ci ñaari xabbu. Boo xoolee ci seen téere yi, comme xadis bi ñaari xabbu la, xabbu wu mujj bi arrangé wu leen, moo tax sawaruñ ci, duñ ko indi lu bëree bëri. Kon foofu daanu na. Ba ca def mooy baatub sanna, yonent bi alayhi salaam mbooleem fi mu ko jëfandikoo fépp, boo fa demee ci xadis yi, moo xam ci sixaax yi, saxiix Buxaari, saxiix Muslim, wala ci sunan yi, mbooleem fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo baatu sanna yépp, créé la fay tekki, créé. Dinaa la jox firnde. Boo demee ci musnadul imaamu Ahmad ibn Hanbal, ci xadis bi nga xam ne mooy xadisu Muaad ibn Jabal, yonent bi alayhi salaam jëfandikoo na foofu baatub sanna. Yonent bi alayhi salaam jëfandikoo na foofu baatub sanna. Xam nga Muaad ibn Jabal bi mu ñëwee ci ginnaaw yonent bi alayhi salaam daal di julli, def loo xam ne moo ko njëkk a def, mooy fekk imam di julli nga daal di kàbbar armal ànd ak moom ba pare nga doo ko fay. Loolu fekk saxaaba yi xamuñ ko woon avant Muaaz di ko def. Muaaz moo jékki-jékki xalaatal boppam daal ne nii la war a demee, daa koy def. Yonent bi alayhi salaam ba mu jullee ba gestu daan ne innahu qad sanna lakum Muaazun fa hakada fasna'u. Yéen day Muaaz xalal na leen, xaral na leen yoonu sàkkaay tiyaaba. Lii Muaaz def, Muaaz yoon wi mu leen xalal ngeen ci roy. Kon yonent bi asalaam jëfandikoo na foofu baatu sanna, jublu ci loo xam ne daa am te amutoon. Kon loolu lay firnde ne kon yonent bi asalaam ci jëmmam, ci lakkinam, ci xeetu waxinam, baatu sanna la muy tekk ci xeetu waxinam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sos lu amutoon. Waaye yemul ca loolu, ci xadis Muslim, yonent bi asalaam bi muy nettal ñaar Qaabil ak Haabil, kenn ko rayoon ko, nga xam ne ku ne xam ne Qaabil moo njëkk a rey nit. Kenn du wax ne dafa am ku njëkkoon a rey nit, Qaabil ñëw dekk la ko, déedéet. Qaabil moo ko njëkk a rey, kon moo ko njëkk créé. Yonent bi asalaam ba muy nettal jëf jooju, ban baat la jëfandikoo? Baatu sanna. Ba xadis mi ci Muslim, yonent asalaam nee ne huwa awwalu man sanna al qatla. Qaabil moo njëkk a xàll yoonu rey doomi aadama. Moo tax képp ko rey doomi aadama moom dana ci am bàkkaar. Noonu ko waxee. Foofu li ñu ci ñor mooy yonent asalaam jëfandikoo foofu terme sanna bi nga xam ne wahaabi yi xëy na ci lañ bëgg a làqatu. Wahaabi yi xam dara na la waxuma yi xamul dara, yi xam dara, dégg. Kon baatub sanna la muy tekki ci xadis bi, maanaam dama lay bëgg jox lu leer, teg ci sa loxo lu leer, wan la lii boo ko indee lii lañ la war a tontu, waaye bu ñu la tontee lii tontu bii, buñ la tontee lii, lii nga lañu tontaat, lii mooy daj ji lañ bëgg a wax, ndax buñ fi jógee yi fi daal di leer. Kon xadis yi ma la indi daal ci gàttal si nooru mooy fi ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam san yonent asam moom maanaam bidaa ba rafet lu sax la ci sharia, lu sax la ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëri na lool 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 lool. Kon xam naa ne yaakaar naa ñaareel point ba fa lañ ko daaneel, di bàyyi si nooru joxaat ko incha allah.
Alhamdulillah.